Dem na.
Waaw.
Nee na moo la mën fuuf.
Nee na revanche lay jël.
Ba mën ka la mën. Nee na revanche su ndijaayam.
Lay jël.
Yékini.
Mantooram. Xalifaam.
Kilifaam.
Yaxya Diop Yékini lay jël si.
Yaa ko renversé le 22 avril 2012 te stade Demba Diop. Nee na moom rek moo tax muy ñëwaat ci. Di gërëm ñëpp nag mbokk yi. Balla, encore une fois di la gërëm ci sa teewaay. Du rafetlu tamit sa taxawaay ci làmb, parce que ñëpp xam nañ ne bi nga duggee ci ak làmb ak léegi, depuis le 2 janvier 2005, mosoo yàq làmb. Di kontaan ci loolu bu baax nag. Sénégal yëpp naw nañ la ci loolu, naw nañ la aussi sa jikko ci biir làmb. Mais buur, avant ñuy dem, événement yu mag yu mel nii,
Waaw. Xaaral ma dem leen baal leen.
buur, bés yu mag yu mel nii dafa yombul, dafa yombul, mais également amal ko ci biir réew mi dafa jafe. Moo tax lu mel nii bu amee, dañu ci war a sant Yàlla bu baax, julli ci sangu-sang yi, gërëm ci waajur yi, mais gërëm ci également Abdou Aziz Aly Ndiaye miy toog.
Ak Baala Ndiaye.
Aziz, boo jekkoo day baale, doole yemul. Boo amee doole di daan da ngay gaañ. Xam nga pomi nag powum xaalis la.
Wallaay boo ko yorul mënoo ko.
Combat bi c'est un montage financier boo xam ne ci histoire lamb ba léegi may wax, combat montage bu mel nii mosul am ci biir réew mi. Loolu nag bu amee dañu ciy sant Yàlla bu baax, parce que dama la wax sànq ne la combat bi li tax mu am solo, non seulement dafa nekk combat jànq, mais dafa nekk ñaari mbër yi nga xam ne ñoo gën a populaire ci arène Sénégal. Balla Gaye numéro 2, à l'âge de 21 ans mu nekk roi des arènes.
Simba.
À 38 ans mu nekk l'empereur des arènes, nekk le fils de Double Less, renversé tous les lutteurs de sa génération. Jaar fi mu jaar ak Yaxya Diop Yékini, jaar fi mu jaar ak Moustapha Gueye, l'homme de la quatrième génération, jaar fa ak Modou Lo ñaari yoon, dajeeg ñi mu dajeel jamono yëpp, mu renversé leen avec la manière. Kooku nag moo toog nii war a waxtaan ak yéen mbokk yi. Moo tax tey ma bëgg
Ñëpp déglu.
ñu dégloo journaliste yi laaj ko buur, bu ko defee mu mën a tontu, parce que lii Siteu wax dafa garaaw. Nee na combat bi Balla Gaye daane Yékini en 2012, nelawuma ba bët set, reeruma, ku reerul doo nelaw.
Maa ko mën reerul.
Nee na loolu nag moo ko jàpp ba tey agsi na. Ñu bëgg xam en réalité buur ni Siteu bëreeg Lac 2, ni mu bëreeg Modou Lo, bu ko bëreeg Balla Gaye, ndax Balla Gaye dina ko fa fekk jëli ko andi ko ci biir géew bi.
Luy xew.
Muy loolu nag mooy enjeu combat bi, mooy coowu combat bi. En tout cas Albourakh, merci. Yal na leen Yàlla dolli jàmm, dolli seen sutura.
Jërëjëf Alaaji Raay Ba. Ay waay seytaane yi kontaan nañu.
Di ñaanal aussi sponsor bu bees bii di Seydou, di la wax ne la fi nga dal nag foofoo baax, parce que Aziz ak Baye ak Albourakh ñoom Yàlla dafa dogal uti wuñu sponsor yi, mais sponsor yi ñoo leen uti, parce que dundewuñu làmb, liggéeyuñu ci làmb pour dund.
Alaaji Raay.
Yàlla daf leen dimbali ba ñu mën seen bopp, mënoon a toog def defi leneen, ñu xam ne làmb industrie la te suñu cosaan la, ñu jël seen alal di ko investir. Boo xoolee le 12 bi ñu jëm, combat Gris Bordeaux Zarko, fils de Balla Diène Kaïré, Pokola Talfa.
Talfa.
Boo xoolee montage financier yooyu, amul beneen promoteur bu nekk Sénégal bu ko mën. Ku mën na def, ku ko def bu ëllëgee nga takk say dàll uti foo jëm.
Ku mën na def.
Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal li ngeen mën ren déwén, Yàlla na ngeen mën lu ko ëpp pour kàddu gaa.
Jërëjëf Raay Ba. Jërëjëf Alaaji Raay. Tey nee naa seytaane yëpp seen xol sedd na, këfalkat yi. Waaye wolof dañu peccum liir bu neexee nday yaa nday jaatee ca mbaggee. Baye Alé Ndiaye Albourakh Events dañoo ànd ak produit bu baax bu neex, bien de chez nous. Alpulaar naan ko Nawel li. C'est bien de chez nous. Yii ay pot glace la. Mag mën na koo consommer, xale mën na koo consommer. Bañu la kii nag, yéen ñi daan jaay seen jus ci ngént yi, daan jaay seen jus ci tour de famille, na leen wóor ni que seen marché yàqu na, seen yaakaar tas na, ndax Naweli ñëw na, ñëpp a koy consommer. Kon monsieur Naweli, ñu ngi lay wax soyez le bienvenu. Ànd nga ak un vrai partenaire, ànd nga ak un vrai sénégalais, ànd nga ak un vrai travailleur, ànd nga ak koo xamante ne ki il a su à contribuer sur le développement du Sénégal.
Bilaay dëgg la.
Waaye Balla Gaye 2 Simba, man Alaaji Buur maa ngi laa nuyu. Fii nga toog la Siteu toogoon léegi matul ay minutes. Lim fi wax ñun ñëpp dégg nañu. Waaye li ma gën a naqari ci wax ji, ba ma ko nee Simba nee ma gaynde gu mag Man baat boobu moom a gën a naqari sama àddina. Siteu nag stratégie la indi Lac de Guiers, indil ko Modou Lo.
Dëgg la.
Est-ce que yow da ngay woo menuisier métallique yi ñu suude barrières yi ngir ngeen mën a bëre walbit gang ak bu bés ba walbit gang, est-ce que dina am? Maa seytaane barke Rasul. Allez Simba.
Nuyul Balla.
Ah, jërëjëf buur. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant sumay ñaari waajur, sant sumay waajur, rawatina sumay mbokk ak sumay encadrement, di sant promoteur bi nga xamante ne moo tëgg làmb ji, Albourakh Production, di gërëm sponsor bi nga xamante ne aussi tamit Leweli Neweli, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di remercier, di leen ñaanal bon réussir ci bis bi nga xamante ne moom nga jëm.
Ne weli jaaral ci tur bi ne weli.
Di nuyu suma kilifa, suma xarit, suma mag, suma waajur, suma lépp, mi Abdou Aziz Ala Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dafa ko jàmm ak mboolum jullit. Di nuyu suma ampleur yi ndaw yi nga xamante ne ñoom la àndal, Ndigal Màcc ak Youssou Ndour. Di nuyu ñu fi teew ñëpp, di sant ñëpp nag bu baax a baax a baax. Di wax nag kontaan nañu trop nag ci événement yi nga xamante ne Yàlla suñu borom da koy dogal ñu koy bëre ak di ci wax dëgg Yàlla, di Sénégalais di ci gis seen bopp. Bu Yàlla dogalee aussi tamit ma am combat man ak Siteu, mu nekk combat boo xam ne àdduna ñoo ko soxla woon te ñëpp ko bëggoon, Yàlla dogal na sotti na ci xarañu Albourakh, Yàlla dogal ko ci moom. Kon donc maa ngi leen di ñaanal Yàlla seen liggéey bii ngeen sumb, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu gën a yokk, ndax ni ko suñu papa ji waxee léegi, raay dundewoo làmb, dundewoo leen làmb, da ngeen def seen métier ba Yàlla teral leen, ngeen ñëw di jàppale jeunesse su làmb yi, ñëw di jàppale jeunesse su sénégalais.
Bilaay dëgg la.
Ndax jeunesse su sénégalais boo ko jàppale rek mooy dugg nga làmb. Làmb boo ci duggee jàppale ne ay millions de personnes yoo xam ne ñoo fi nekk bëgg doon champion. Kon boo leen defee loolu, donc vraiment ñu ngi leen di gën a ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw leen te jàppale leen. Waaw, li Yàlla dogal nag mooy combat bi taxaw na, mooy li nga wax léegi buur, xam nga man nekkuma fi woon. Sama adversaire bu ñëwee mun am na droit wax lu ko neex, waaye dama koy xamal ne yii du yooyu, bii du yooyu.
Bii
Waaw, non, munul nekk sax, c'est impossible. Ma koy xamal ne moom 86 la jund, ay bëñu kanamam amu ci dara. Waaw, xam nga bëñu kanamam yooyu amu ci dara. Dama koy wax mu dégg, poosé boobu boobaa da koy dindiwaat, daa poosé bëri ñëpp. 86 la judd moom ba may daan yéegi ne xam ko moom fa la nekkoon. Man gëm sama bopp moo tax màgg fi màgg. Basé wu ma ci kenn, yaakaaruma kenn. Dañoo ibbi école de lutte, ñu jàpp ma, formé ma, ma war a mën a daan ñëpp. Yàlla dogal ñu tëj ci làmb yëpp, dama leen daan. En même temps na laaj ñu ko fi waxoon ne bañ ma daanee, bañ daanee Yékini mënumaa nelaw, am na ñu ko fi waxoon. Te Yékini bëri nañ ba pare, jeex na. Nit mënul wax ba combat boobu ñëwaat, c'est fini. Nit lu nekk sa kanam rek ngay wax, te nga gëm sa bopp. Gëm sa bopp nag mooy ba nga lekk avance su jàmbur, da nga am ngor, am fulla, am fayda, am personnalité, ba Sénégalais yëpp lu ñu bëgg yow nga defal leen ko, baa nga satisfaire sax aussi sponsor bi nga xamante ne daa jël centaine de millions def ko,
ne weli
mu taxaw dëggal boppam. Bu ma sañoon sax jarul sax ñuy def cercle, jaru ko, nañ dindi lépp, fu mu nekk naa ko fekk, jarul sax barrière, mu tëj ñu caabi ñu suude ñoo ci bokk yem.
Ñu dindi barrière.
am stratégie.
Non, Siteu xam naa ko bu baax a baax, peut-être tuuti la xam ci man, na laaj Max Mbargane, moom mi ma géewal ma toog may bëre, moom mu mën a xam sama xel ñu naan kii la futur champion.
Noo ko xamee?
Na laajaat Max Mbargane jour ba ma naan am na koo xamante ne maa koy daan, kenn du ko daan, na ko laajaat Max Mbargane. Te bii na xool soxla ma ci ay lu sedd ak ay yii de, nee naa ko bii du yooyu, man yooyu xoolal bu tàngee na gën a neex, bu seddee bugguma ko. Damay wax mu leer, bii du yooyu du noonu. Maa ngi moom a maase de, ay maa ko jiitu si làmb, ay non, ay personnalité amu ci, personnalité ci làmb amu ci. Na ko xam bu baax li ma koy wax, maa ko jiitu ci làmb, Yàlla moo ko dogal, li ma def def ko, Yàlla moo ko dogal, ñoo war a bëre. Ne ko bu mu fàtte ne ñëw na sama kër di taaji boon, fàtte wu ma ko loolu.
Ah, loolu yàgg na.
Non, waaw, non, c'est vrai, non, li may wax xam naa ko, ñëw na sama kër di taaji boon.
Loolu kañ la? Yàgg na loolu.
Non, non, loolu moom xam na li ma koy wax.
Tam xarit te boobu nee na xale la, te boobu ñëw maa sa taw. Kon yow comme daal man màgget laa, moom laay ñaan Yàlla bu boobaa na dëggal ne màgget bii kat da koy jàpp du ma daan ko.
Ah, nee na yéen kanam bi ci kaw day tegal fii victoire
Non, amul camp, moom daa màggul, daa yéex a màgg.
Ah.
Waaw, fii clan amu fi, ay clan bi ci kaw ak bi ci suuf yi amu ci.
Moom raas pàcc la nga bëgg a wax màgg.
Non, kookali la ba léegi, kookali la.
Ginaar kokoli.
Waaw, kookali la, du màgg.
Li Sa Thiès am ci moom, jàpp nga ni di nga ko am ci moom dana yomb.
Surtout yow ñooñu maa leen jàngal bëri.
Laa ilaha illallah.
Simba.
Mame Balla maa ko jàngal bëri, moo ko njëkk a daan.
Dëgg la.
Guy gi
Mais bu bëree ni mu bëree ak Modou Lo ak ni mu bëree ak Lac 2.
Billaay, vidéo yi, vidéo yi, vidéo yi, vidéo yi, ni mu bëreeg Lac de Guiers na ko bëre, ni mu bëreeg Modou Lo na ko bëre, ni mu bëreeg ku ko neex na ko bëre.
Yeggaleel, yeggaleel ci guy yeggaleel foofu.
Fu mu taxaw nga fekk.
Non, pas fekk ko fa.
Nu mu mënti bëree nga jëli ko.
Dafa am loo xamante ne sax wax sax wax yàq sa énergie la. Moom ci boppam ak Père Max ci boppam moo la gën a xam ne bëggum man. Est-ce que arbitre sax war na am ci làmb jooju?
Eh, Balla Gaye lan la bëgg?
Ah, mais
Non, arbitre waru am ci làmb jooju.
Bu taxawul looy def?
Léegi loo bëgg?
Non, maanaam ñu def lu ñuy def rek, ñu ñëw bëre quoi.
Balla bu Siteu taxawul looy def?
Ñu arbitre suñu bopp, ñu siffler suñu bopp. Bu dee góor Yàlla la.
Bu taxawul looy def?
Mais est-ce que moom Siteu ñàkk na jom, ñàkk jom boo xam day arrière encore?
Arrière comme nag.
Toujours arrière.
Ah, mbëru làng la de.
Est-ce que du stratégie?
Non, non, du stratégie. Gis nga làmb jom la, fulla, jàmbaar ak fit ak jom ak personnalité.
Dëgg la.
Dañoo jël xaalis fay la. Xaalis boobu yow boo koy lekk sax yow mu rees mu jàll jàmm. Loo daj ci entraînement war nga ko mën a ñëw wane ci làmb ci. Na am ngooru taxaw.
Siteu nee na moom mooy le roi des arènes de. Ba tey dafa gëm ne le roi des arènes.
Ah, il est roi des arènes.
Na wax ji leer.
Non, yow mais bu taxawee ak bu taxaw, bu taxawee dama koy dàq ji.
Mais Balla, li ma bëggoon laaj, est-ce que xalaatoo séeréer set dem ànd ak Siteu jëli seen revanche?
Xool fii koo wax rek am nay mbokk.
Dëgg la.
Séeréer yi mbokk lañu, soose yi mbokk lañu, joolaa yi mbokk lañu. Du ñu ay ennemi, mais kenn ku nekk am nga droit ñaanal sa mbokk. Man fi ma bokk maanaam lépp am na fa. Am na séeréer, am na joolaa, am na soose, am na baynunke, am na balanta, am na pël muy Casamance.
La ilaha illallah.
Am na lépp loo xalaat ci àdduna am na fa. Kon xeet yëpp benn lañ, mais man ak moom ñooy jëflante pour bégal sénégalais yi. Affaire xeet nañ ko jël teg ko fële, parce que fii boo nekkee soose am nga xaritu séeréer, boo nekkee séeréer am nga xaritu joolaa, boo nekkee xaritu joolaa am nga xaritu pël. C'est de l'sport lañ wax, waxuñu yooyu yëpp ay non ay daan na kii sama nangam, yooyu ay dóor la rek, wàllu la, dañuy bëgg ku leen wàllu rek,
Dëgg la.
Ah, dëgg la.
parce que gëmuñ seen bopp. Mais toute façon daal ak li nga xamante ne moom solo moom bu bis baa liñ ko fay ci xaalis mu dem entraîné ko ak ay mbokkam, na ñëw dëggal loolu, ñu bëre que le meilleur gagne. Te incha allah bu neexee Yàlla, li ma ko gën yàgg wax rek, yàgg na wut xaalis si man nag, yàgg na bëgg a wut xaalis si man, Yàlla dogal na ko am na xaalis,
Ban ma ci saytaane
Kon da nga jàpp ne du ko da koy xaalis nga koy may.
kon na am ngoru taxaw. Non, may naa ko xaalis.
Grand Ray, Grand Ray, ñoom ñëpp daa mel ni Siteu ni muy bëree daf leen déranger.
Modou, waaw.
Waaye.
Parce que chaque jour na dëggal boppam, na taxaw. Te gis nan muy Bal, muy Modou di Lac durant combat bi ni ñu doon communiquer moom ak di ko sous-estimer ba demee ba ci digg géew ba amuñu lu leen neex.
Si je sumee mu kenn man bokk ñi ngay waxal ne ñoom amul lu leen arrangé, man lépp arrangé na ma Siteu.
Ah.
bëre beeg xeex bi.
Waaw, man lépp bëre beeg lépp xeex ndax xam naa ne Siteu buy dóor day gëmm,
Kon da ngaa bëgg mu
Déglu, déglu leen, déglu.
munu Siteu buy dóor day gëmm, buy dóor nii lay def, kon nan lay def ci ragal ci amul problème. Siteu man maa ko jàngat naa ko bu yàgg ci lépp.
Ah.
Ok, beneen bi ci topp, est-ce que combat bi mettiwul ci yow le fait que Mame Balla no recul, sa poulain xaw Sa Thiès sa rakk la, yéen a bokk ndey ak baay. Guy gi presque mën na ne ci yow la jàng bëre wala yéen a départ ndoo Lac de Guiers aussi tamit sa deret la, ñoo ñëpp am fa réussite. Est-ce que Balla Gaye mi ngi sóor quel que soit mu am fa victoire wala défaite?
Waaye Yàlla doy dogal ne sax li ngay wax sax dafay gën a yombal liggéey bi, te bii mooy gën a yomb incha allah.
Lan mooy nekk conséquence bii?
Waaw, non, mayuma dara, mayuma dara, damay jëf ak lan.
Da nga koy may minute. Ay.
Mais Balla Gaye ak xale yi.
Non, bëri moom bu ñuy wax cadre bëri moom nañ ci génne Balla Gaye. Man dañ maa ber ci bëri, man bokk man dañ maa ber ci bëri.
Dëgg la. Bibliothèque ci maa la ko ji.
Man lu jógewul ci Yàlla nit war maanaam ci Yàlla rek leen, maanaam Yàlla mooy dogal. Lu jógewul ci Yàlla du nit moo ma ko dàq ci métier bi may def.
Mais buur, Balla Gaye ak xale yi dafa jàkkaarloog Boy Niang.
Waaw.